Bi ak télévision bi ci Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg bi kon ca la ñu yàgg si 2 waxtu jot na. La ca gën a fës, Abdoulaye Mbengue, naqar kon fës ci xol yi njabootam gannaaw ba ñu ko fàttee ca Espagne, ba ñu ko jébbalee boroomam. Ay wàkkaram yëkkati nañu seen kaddu. Dàqante boo xamante ni doxoon na foofa ca réewum Espagne diggam ak takk der yi moo ko jural tey ji situation boobu. Njaboot ga nag wax nañu, TFM fekki nañu leen, danañu leen dégtal seen i kaddu ci kanam tuuti. Parti démocratique sénégalais mobilisé ngir fesal seen naqar jëmale kon ci jëfi nguur gi. Karim Wade ak ñoñam yi ñu jàpp la ñuy tiislu ba waral kon ñu wàcc ci mbedd yi. Ba ñu ca noppee, janoo nañu ak waaye taskati xibaar yi foofa it. Danañu ca taxaw ci kanam tuuti, dellusiwaat ci seen ndajem démb moomu. Danañu wax it ci mbiri lempo ak domaine, ay këyit yoo xamante ni ñi ngi koy yónnee nit ñi ngir ñu fay, waaye nag askan woowa jàpp nañu ni koppar ya ñu leen di laaj dafa jéggi dayo, ba daal am na sax loo xamante ni joxoñ nañu ci baraamu tuuma waa lempo yooyu ci seen doxalin. Ibrahima Kamara dana leeral situation bi ci kanam tuuti. Wàllu tàggat yaram danañu ci àddu jëmale, naka noonu yéenekaay yi lu ñu xëyee tey ni suut ñu yaatal loolu. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di leen sant ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Benn doomu sénégalais bu ñu faat kon ca Espagne, mi ngi wuyoo ci turuk Abdoulaye Mbeng. Moom nag mi ngi faatoo ci benn accident ca Palma de Mallorca. Palma de Mallorca foofa nag jàpp nañu ne daal bu ko police doon dàq, xëy na muy jéem a daw ci dàqante boobu ca la ñàkkee bakkanam. Njabootam nag fekk dinañu leen ca Cembeen, benn village boo xamante ni diggam ak Pire gu rëy sorewul benn yoon. Tiis ak naqar kon fes na ci seeni xol. Daouda Sow ak Jaafara Ba ñoom ñoo fa teewoon.
Ay kanam yu lewet ba seeni borom am naqar ak tiis lañu fekk ci kër gi Abdoulaye Mbengue fekk baax. Seeni xol fees lool ndax Abdoulaye Mbengue mi faatu ca bitim réew, ba tax kii di yaayam mënatul téye ay rongoñam.
Sama doom ji nag, li ma mitti, dafa doon benn doom képp daane woon dooleem, bëgg maa teral, teral samay bokk, terale xaritam. Loolu moo doon tànkam. Léegi nag tey da doon daan dooleem ba Yàlla moom ko fa. Moom dong nag laa yaakaaram, ndax moom képp laa amoon ci góor di ci def sama yaakaar. Moom dong laa amoon ci góor. Rakkama nga ne day jàng, moo ko daa jàppale ci njàng mi di ko fayal. Man man naa ko lool, bëgg naa ko gis, moom it bëgg na maa gis lool.
Bâtiment bii mu doon yónnee ngir tabaxlu ko du ko mës a gis. Cemben di gox ba mu fekk baax du fa tegati tànk. Abdoulaye Mbengue am fu mu toll woon ay mbokkam ba noppi yor seen kër, ba tax li ñu ko ñàkk ci jamono yi doon lu metti lool ci ñoom.
Ndax moo doon dimbali ci wàllu dund fi mu nekk, li mu doon sori sori, bu weer dee dundoom dara du manqué, muy ci néeg ndeyam di ci néeg baayam. Moo tax bi mu génnee àdduna, ñun famille bi il faut que mu métti nu. Suñu doom bi il faut que dina ko xalaat, il faut que dina ko meeseer, ndax fi mu nu féete woon.
Moom bàyyiwul soxna wala doom, mu ngi amoon lu toll ci 28 at. Ay jigéen ñaaleem di xamle ni ku amoon diine la. Kii di nijaayam indi ci ay seede di fàttaleku bi ñu mujjee wax téléphone.
Bi mu mujjee woo mun ma gis naa sa appel, mais nag démb dama fanaan ci ay jàng mag mbàgg mag màggal gi ñu defal sëñ Baara fële ca Espagne. Mun ma fa laa nekkoon, moo tax gisuma woon affaire, mais dama ñëw si kër gi rek mu woo ma 3 heures tegal ci àjjuma bi la ma woo, damay jàng laa demoon. Laay yàggu fi de waaye yàqu fi. Nit la woon koo xam ne daal bon jënn jëmm la woon rek, dafa matale woon, ndaw la waaye ko matale woon la.
Ñii di ay mbokki Abdoulaye Mbengue di sàkku ci kilifay nguur gi ñu delloo si ci nu mu gën a gaawe seen néew mbokk mi faatu ca Espagne.
Moom amee ba léegi, wax dëgg Yàlla, gisuñu fi tey benn autorité bu fi taxaw sax dugal si kàddoom wala mu wax dëkk fii ji mu defal sax xool population bi ci ni ñuy dundee. Ba fee mu nekk nii sax tey jii nii déggaguma kenn ku ma woon ni ma ndawal état ci ñun di ñu jàppale wala gouvernement yebal na fi nit. Su may mbokk ya nekk foofu daal ñoo fa nekk di ñu di ca dox di ca wax.
Boobaak léegi tolloog 7 at bi ndam si Yàlla Abdoulaye Mbengue jógee Cemben, ab dëkk bu digganteem ak Pire toll si 4 kilomètre la doon mébétam mu doon teewe si màggalu Kazu Rajab du mujjee antu ginnaaw ba mu ñàkkee bakkenam. Néewam ba ñuy xaar ñu ngi ko fas yéenee denc ci armeelu Touba.
Ci wàllu xibaar ba tey, Parti démocratique sénégalais ñoom nag ab manifester la ñu amaloon, mobilisé nañu démb ñoom ak seen militant ngir manifester seen ñàkk kontante jëmale kon ci doxalinu ko nguur gi, rawatina teg loxo gi ñu teg loxo Karim Wade, doomu njiital réew ma woon, waaye it yeneen i kilifa woon. Ci marché boobu nag, comité directeur ba ñoom daal dinañuy daje ba ñu ca noppee ak waaye taskatu xibaar yi ngir xamle fan la ñu jëm, ngir nag ñu gën leen a may nopp, waaye it fexe ba ñooñu ñu jàpp ñu teggi leen loxo. Nafissatou Sylla.
Doxu ñaxtu bi waa Parti démocratique sénégalais amaloon démb ci talaata ji, bari woon na ay militants yu ñëwoon wuyu si. Mu doon nag lu njëkk ba bi libéraux yi jugee ci bopp réew mi, mu yokk yaakaar nag ci jegeñaale yi Omar Sarr yi.
Tey jii waa PDS wane nañu lu ñu toll, suñu alliés yi war nañu lu ñu toll, suñu jeunes yi war nañu lu ñu toll, suñu jigéen ñi war nañu lu ñu toll, suñu mag ñi war nañu lu ñu toll.
La direction nationale du parti mënul woon def lu dul li mu def tey. Ça a été un acte très fort, des centaines de milliers rassemblés aujourd'hui. Ci contexte bi, seul le Parti démocratique sénégalais moo ko mën.
Ba ñu noppee ci marche bi préfet bu Ndakaaru autorisé woon, comité directeur bi dafa dajalikoo ci siège am ngir jàngat mbir mi ni mu demee woon.
Manifestation objectif am moo doon peser pour que le régime de Macky Sall libère Karim Wade et les autres prisonniers politiques. L'objectif aussi, c'était de manifester pour montrer que le peuple est mécontent de la vie chère.
Waa Parti démocratique sénégalais nag ñoom nee nañu démarche bi Macky Sall jël suuxal Parti démocratique sénégalais moo ko tax a jóg.
Le fond moo di Macky ak ñi muy àndal, objectif am moo di détruire l'œuvre de Wade, détruire Abdoulaye Wade, détruire le Parti démocratique sénégalais.
Ay prisonniers politiques lañu. Karim Wade est un des premiers prisonniers politiques de Macky Sall.
Militant yu PDS nag ñoom taxaw nañu temb ngir baare yoonam, te lii ñu amal démb dinañu ko wéyal ci réew mi yëpp.
Le prochain combat moo di ñu def corps à corps, parce que Macky Sall ne détruira pas le PDS.
Marche bii ñu am ak nii mu demee, nous, si ça continue, et nous allons faire en sorte que ça continue, cette marche-là va libérer nos frères à Rebeuss.
Comité directeur bu PDS, gannaaw bi mu jàngatee li ñuy jànkonteel jamono ji, fas na yéene tëral ay pexe ngir jàppale seeni camarades mu di Karim Wade ak ñeneen ñi ñu jàppee comme ay prisonniers politiques.
Leneen ci xibaar, ay këyit yoo xamante ni l'impôt et domaine mi ngi koy yónnee yenn kon ci borom kër. Ñoom nag koppar ñu leen jàpp ni war nañu koo fay askan wi, ñoom rafetlu wuñu ko ndax gis nañu ni dafa jéggi dayo ba sax xarañu ko kuréel googu bu kon waa l'impôt et domaine ñoom ña nga koy natable ndax daal gisuñu seen bopp ci yëf yi ni mu tëddee. Ibrahima Kamara Mardien.
Lu bari ci sommation yu nu mel la ñu andil ay borom kër fan yu ñu génn. Li ko waral mooy mbirum lempo.
Dëkk bu mel ni Sénégal, am na ñu bëri ñoo xamante ne bëgg nañoo fay seen impôt, mais kayit yi duñ ko jot nuñ ko waree jot, parce que waa service impôt et domaine bu ñu yónnee seen agent yi, au lieu ñu jëm seet propriétaire bi fu mu dëkk mbaa ay mbokkam fu ñu nekk, ñoom dañuy ñëw ci kër gi rek jox ko ay locataire mbaa ñu jox ko benn borom boutiquier. Te ñooñu loo xamante ne du seen yëf, duñ ci bàyyi xel bu baax. Yenn saa yi kayit bi mun na leen réer, duñ ko wax borom kër gi mbaa ñu bàyyi ko noonu rek mu réer. Après waa domaine dañ lay indil yeneen kayit yoo xamante ne charge yi day gën a yokku.
Njaboot gi yenn borom kër yi nekkee, kilifa yi ngànk wàllu impôt bi bàyyiwuñ ci xel, dafa mel ni.
Boo gisee borom kër yi bëri ay borom njaboot lañu, surtout boo gisee kër yi nga xam ne nekk ay 10 ans, 20 ans, seen parents yi ñoo ko jënd terrain di tabax. Ñooñu bu ñu ko gaañee, ñu bàyyi ay borom njaboot yi, ay seen njaboot yi. Bon, seen njaboot après boo demee boo 5 ans rek wala 4 ans, ñu indi ay 10 ans impôt bàyyi ci kaw njaboot yi. Boo bàyyi ci kaw njaboot yi, xam moo fekkee njaboot yi sax mu ngi foofu, kër gi la yaakaar ne ñu indi ay impôt.
Liggéey waa impôt et domaine it ngir gindi askan wi dafa des lool. Ay ndaw yi liggéey ci l'impôt et domaine, ger moo leen gën a yitteel def seen liggéey.
Bu ñu defee réforme yi mel nii, war nañu utiliser numéro de téléphone yi, yëgal ko ñi nga xamante ne ñooy particuliers yi, ndax ñoom la ñuy liggéeyal. Donc war nañ leen gën a expliquer. Ak tamit même réforme bu bees bi, bu ñu ko defee, mënoon nañ fi teg benn structure boo xamante ne ci première année bi mënoon na accompagner particulier yi. Agent yi nekk ci suuf, ñoom seen intérêt bopp moo leen tax a jóg. Système bi parfois système bu corrompu la, xaalis la ñuy gën a ut.
Koppar yi waa impôt et domaine di laaj it takku lool.
Ay 6 750 000, 6 750 000, dafa mel ay copie la, copie dañ ko copie.
Fay impôt di warugar ci askan wi, borom kër yi ñu taseel nangu ko it, teg si ne daanu fexe ba wàccoo ak l'impôt bi.
L'impôt et domaine moomu, seen direction générale, coow ma ngay bëgg a dox seen diggante ak waa UNACOIS, kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb kon jaaykat yi fii ci réew mi. La ko waral nag, taxe boobu ñu naan 3 % ñu teg nag ci mboolem produit boo xamante ni dana dugg kon fii ci réew mi. Waa direction bu impôt indi ci ay leeral. Ñoom nag nee nañ ni ko commerçant yi jàppee du ni commerçant yooyu nee nañ amul laam-laamee 3 % yooyu foo ko tegee ci produit danañu ko répercuter kon ci li nga xamante ni moom moo di la ñuy jaay askan wi, ba tax na kon yokkute faaw mu am. Awa signaté taseeg ñaari wàll yi.
Acompte bénéfice industriel ak commercial indi na réero ci diggante direction générale impôts et domaines ak Union nationale bu commerçant ak industriel bu Sénégal di UNACOIS. Kii di conseiller technique bu directeur général bu impôts et domaines moom xam na ni waxtaan ba juboo dina mën a saafara mbir mi.
Créé wuñu benn impôt bu bees. Li ñuy laaj rek mooy kuy liggéey rek ci li ngay liggéey ñu jël ci as tuut loo xamante ni dina mën a jëriñ askan wi. Loolu rek mooy mbir mi. Boycott boobu ni ma ko jàppee rek mooy dañoo waxtaanul rek, parce que UNACOIS bi ñuy def code bi ci lépp lu nga xamante ni intéressé na commerçant yi jot nañ cee waxtaan ak ñoom. Donc bu ñu egsee ba fii mu am difficulté ci 3 % yi, dañuy jàpp ne loolu manque de communication, manque de concertation la. C'est parce que dañoo waxtaanul rek.
Acteurs yu UNACOIS yi ñoom ñi ngi xam leen ni gedduñu ci ndaje moomu amoon ci DGID, waaye nag ñuy yëgle ni tamit ànduñu benn yoon ak loi boobule.
Mais convocation bi ñu yónni, bi ñu ko yónni mooy bis bi nga xamee ni ci lañ war a def suñu conférence de presse bi, ci la ma secrétaire bi indil courrier bi, ne ma courrier bi ngi bi mu ñëwee comprendre ma, parce que ñun problème bi ñu doon posé wu ci jour bi mi ngi concerné 3 % bi, alors que convocation bi ñu jox deful benn mention ci 3 % bi. Lii benn problème la waxoon daf ñoo traversé, mais comme dafa soxal loi, du problème bu yomb réglé. Li koy waral mooy ñu mën a toog ak gouvernement bi waxtaan ak ñoom. Kan la ñuy toogal? Baaxul ci économie bi, ndax boo xooloon tey loi boobu génnoon na ci UEMOA en 2001, mais 2001 ba heure bi kenn appliqué wu ko, parce que dañoo gis ne cadre wul ak sunu économie réew. Moo tax boobu da ngeen appliqué wu ko, soxna si, loolu problème bi.
Appliquer loi bi mooy mbébétu ñi nga xamante ne mooy direction générale bu impôt et domaine, waaye nag laaj bi mooy ndax danañ ko voteem déet.
Direction générale kon impôt doon defam ndaje, waaye UNACOIS ni ngeen ko gisee ci reportage bi, ñoom mujj ñu ca teew. Ak lakk ca marché Grand Dakar, ay boutique yu bari kon daal di takk. Bu fekkee nag ni suñ borom def na ci sutura, kenn ñàkku ca bakkanam ba kon loruwu ci. Yàqu-yàqu yi moom jàpp nañu ni bari na tubarkalla. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di sapeur pompier yi amoon nañu sax jafe-jafe nag àgg ca bërëb ya, ba waral ñam fa fekk ñoom ñoo taxaw ngir jëkk a wàllu. Fatou Kiné Dem Pafal ci wàllu reportage.
Lakk gi nag fii la xewee ci marché Grand Dakar. Ndaw ñi sax laata sapeur pompier yi di ñëw mankoon nañu ngir jéem koo fay.
Ñun mais ñun suñu yaay ñoo fi nekk ak suñu tante yi ak suñu mag yi, kon ñun c'est normal ñu ñëw jàpp ci ndax mais nag kontaan nañ jeune Grand Dakar ndax ñëpp génn nañ pour dimbali yaay booy yi fi nekk waa, ndax ñoom lañ am, ñoom dañuy fay pour yóbbu seen kër, c'est normal ñu jàpp ci.
Ci liñ ñu xamal, benn magasin buy jaay omo ak eau de javel moo lakk laata muy jàpp yeneen boutique yi.
Sànq dañu fi ñëwoon, sama yaay ñëw ba juste ci côté cantine bi ak tàngana bi, moom juste bi mu déplacé woo après ci dégg lakk commencé. Léegi après man ci laa daw ñëw, mais ma ñëwee xool gis muy tàq, mais xaw ma ne exact li ñu mën a jàpp dara ci suñu gàttal, ñun dañu jàpp ni gaz la quoi, peut-être gaz moo indi incendie bi. Bon, ci la commencé marché bi commencé jàpp, mairie commencé tëb, jeune quartier bi yëpp génn commencé jàpp ci, parce que instant yii ñu ngi woo sapeur mais dañuy yéex a ñëw quoi.
Askan wi fi yeewoo nag tiitoon lool, nekk ci njàkkare, ñu bari génn ci seen kër daw wutali mbedd mi.
Non, instant yi man ma tiit ba xaw ma lu may wax, mais l'essentiel daal yàlla bu ma may moor, lakk bi moom métti na trop.
Ñii di sapeur pompier yi sax amoon nañu jafe-jafe lool ngir yegg ci marché bi ndax koñ yu xat. Bu ñu sukkandikoo ci askan wi fi yeewoo, fii marché bi nekk sax du place am.
Te dañu bëgg tamit wax ci maire bi mu jàppale ñu fi. Fii du place su marché, fii dafa xat. Fii déjà boo amee malade bëgg ko génne, fii yëpp ay table la, da ngay sonn pour génne sa malade. Moom daal dañ leen di ñaan pour ñu génne marché bi fii, fii du place su marché.
Ñu ci bari dañoo préféré jaay ci mbedd mi, looloo tax dañoo occupé place bi oto yi war a jaar ak yi nit ñi war a jaar.
Amul kenn ku fi ñàkk bakkanam, waaye li fi yàqu ci matériel bari na lool.
Leneen ci wàllu xibaar, confédération bi nga xamante ni moom moo ëmb liggéeykat yi Sénégal di CNTS, am ndaje la ñu amaloon, jagleel nañ ko nag seeni jigéen ñi bokk kon ci bureau confédéral boobu, ngir nag fexe ba ci wàllu communication ñu gën caa xarañ, nan la ñu war a mën a waxee ba ñu gën leen a dégg. Loola kon weccoo nañ ci seen xalaat, ndax gis nañu ni communication moomu bokk na ci li muy faral di jural gàllankoor njiit yi nekk ci boppu syndicat yi. Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne fekkee kon yëf yi.
Jàllale lu ñu tëral nekk na lu am solo ci wàllum syndicat, ba tax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi nekk ci CNTS, Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, tey nag dañu amoon ab njàng ci nu ñuy waxee ci biiri mbooloo.
Ñu ne tey dañuy def suñu activité pour femmes yi xam importance su bureau confédéral ak lan la bureau confédéral, lan moo nekk ci bureau confédéral, parce que instance de prise de décision la. Ñu ne buñ fa bokkee, naka la ñuy mun a wax pour nit yi dañuy déglu. Sunu communication, il faut que ñu defaraat ko. Communication dafa bari ay pàcc ci biir, mais ñun duñu seppi benn pàcc, mooy prise de parole bi, nu ñuy jëlee parole, naka la ñuy waxee, parce que communiquer dafa metti. Ñun am nañu habitude taxaw ci ful wax, mun nañu yuuxu, ay syndicalistes lañu, mais est-ce que moment boobu yuuxu bi la ñuy gën a dëgg ou bien des idées pertinentes ñu précis?
Ñoom jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci bureau confédéral u CNTS, jàpp nañu ni jamono ji dafa jot ñu wane seen bopp, te nañ koy wane mooy communication boo xam ne maîtriser nañ ko.
Bu ñu ko organiser congrès, c'est normal, góor ñi dinañu xëccoo place, c'est normal, mais ñun dañu bëggoon débat, mais débat bi duñ ko mal posé, c'est-à-dire que nu ñu dikkee, c'était pas ça. Ñu ne nag dañuy rectifier, parce que ñun bëggoon nañu am parité ci bureau confédéral. Lu ñu sa soxla woon mooy famille nekk fa. Léegi nag du ñuy defaru, parce que nit ki tamit soo amee erreur une fois, laaj na nga gën a defaruwaat pour boo ñëwee naka ngay waxee. Du ñuy defaraat suñu wax, suñu waxin, pour ñu gën ñoo mën a dëgg.
Communication am solo loolu ci wàllum syndicat, na ñuy waxee ci biir mbooloo it nekk lu am solo, ba tax ne jigéen yooyu jàpp nañu ne bés ni ki ci tey ñoom li nga xam ne moom la ñuy mbëbët ci instance de décision yi, léegi ci syndicat yi dañ leen ciy boole.
Ñu jël wane ne que bu ñuy toggee bureau confédéral, su ñuy jël parole, dañuy xam naka la ñuy jëlee parole ak lu ñuy posé dafay doon ay problème concret, réel, ñu posé ko pour ñu mën koo régler. Réunion yi day durer, ñu fexe ba réunion yi bañati durer, bañati gudd. Ñu fexe tam kuy jël parole doo fa nekk di wax sa syndicat, mais dañuy wax réellement loo xam ne moom moo ñu indi, tax ba instauré nag démocratie bi gën koo saxal, gën koo dëgëral, loo xam ne moom la ñu am ci biir bureau confédéral.
Ak cant lay doon ci ñun, ndax jigéen ñi dafa am lu ñu tekki ci biir réew mi d'abord, mais aussi ci biir confédération bi nga xam ne mooy CNTS. Kon bu ñu génnee bureau confédéral bi ñu defar barki démb, mois de novembre passé, ñu am ci place bu baax. War nañu aussi kon tey xool ñoom nag nan la ñu mën a, disons, jàppale encore seen bopp ci seen kàllaama, ci seen jël kaddu, ndax itam toog bureau confédéral rek te amuloo fa benn njëriñ du am njëriñ, du am vraiment li nga xam ne moo taxoon ñu leen fay fal.
Jamono ji toll nañu ci 45 femmes yoo xam ne ñu ngi bénéficier wu ci formation boobu. Lañ ci mbëbët rek mooy am lu ñuy wax démocratie interne ci seen biir bureau confédéral bi nekk ci CNTS.
Xibaaru bitim réew, dañuy dem ba ca Mauritanie. Danañu fa yóbbu ko nag commission parlementaire boo xamante ni taxawal nañu ko ngir li nga xamante ni moom mooy détournement alalu askan wi, ñu daal di cay jublu. Wàllu xibaar it danañu yóbbu ca Bangladesh, foofa ab taax moo fa daanu, waaye it ca Chine daal ba 21 nit daal dinañu fay faatu ngir ay xeex yoo xamante ni am na fa ci diggante waa so. Ibrahima Kamara mooy leeral loolu lépp.
Réew mu Mauritanie, député ya fa ne nag dañoo taxawal benn kuréel ngir saytu lépp lu jëm ci alal bu ñu randal mbaa bu ñu luubal. Kii di njiitu réew mi nag di Mohamed Ould Abdel Aziz, seen xel dafa jàpp rek ni moom loxoom setul dara ci mbirum luubal alalu réew yooyu. Ñu jàpp rek itamit ne njiitu réew mi du leen yombalal liggéey boobu benn yoon. Ay jàppante yu métti ñoo daal di am sa réewum Chine, diwaan bi di Xinjiang. 21 nit ñoo si ñàkk seen bakkan, ay policiers ak i agents municipaux bokk si ñi faatu sa fitna boobee. Tiitaange di wéy ci dëkk bi di Xinjiang, bëri lool.
Lool ay jullit ya fay yeewoo. Fitna boobu la ko sabab nag mooy jàppante yu amoon si diggante xeet bi ñu woowee Uyghur ak beneen xeet bi di Anna. Sa réewum Russie, opposant bi di Alexei Navalny tey la ñu ko war a àtte. Li ñu koy tuumaal mooy ne dafa luubal ab alal bu toll ci 80,000 euro sa ba mu yoroon na mbirum exploitation forestière dëkk bi di Kirovles na sa réewum Russie. Moom nag weddina tuuma yooyu ba tëdd sa naaj wa, nee ne kii di Vladimir Poutine di njiitu réew ma moo daal di sookee mbir mi ni mel ngir dakkal ay yëngu-yëngu politique am, waaye dara du ci dëgg. Sa réew ma Bangladesh, benn taax moo fa daal di daanu, lu toll si 80 doomi adama daal di si ñàkk seen bakkan. Ay ouvrier yu ëpp 100 nit ñoo doon xëy ci immeuble boobee ñu tere woon sax ndax melokaanam bu wóoruloon dara laata muy màbb. Accident yi ni mel bari lool la muy faral di am si dëkk boobee di Bangladesh.
Tàggat yaram dañ koy doore ak mbirum basketball ak njiital zone 2 FIBA ci Afrique, Rokhaya Pouye, ñu gën ko xam ci turu Aya. Moom nag doon janoo kon ak waaye taskatu xibaar yi ngir daal gën a leeral falam gi ci bopp kon kuréel googu. Moom njiital zone 2 FIBA Afrique nag nee na fas naa yéene liggéey ak bépp fédération ci réew mi ngir jëmale kanam wàllu basketball boobu. Cheikh Tidiane Dione ak Mohamed Dieng teewee na jama.
Ki fi jiite woon mbootaay bi ëmboon jigéen ñi bokkoon ci zone 2 di Rokhaya Aya Pouye mujj na nekk présidente bi, daal di wutu kii di Alioune Badara Diagne. Rokhaya Pouye Aya moom daal di leeral palinam.
Maa ngi ci membre zone bi, ñu fal ma pour 2 ans.
Aya Pouye fas yéene tàllal loxoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci fédération sénégalaise bu basketball.
Moo ñu war a animer, ñu nekk la main dans la main, ñu bokk liggéey. Nee naa leen fii, ma première mission, c'est d'écrire à la Fédé, d'aller dem seeti leen, waxtaan leen avec sama casquette zone 2, mais pas sama casquette fédérale. Man new ma fi pour xuloo kenn, ŋaayoo ma kenn. Développer basket ma fi teg, basket laa xam, te bu soobee suñu borom ci loolu lay dox te ñaan naa.
Basketteuse internationale, dirigeante bu ñëpp ràññee, Rokhaya Aya Pouye fas yéene def kenn laay kattanam ci basket bi, rawatina ci zone 2 bi, ba keroog mandaam di jeex ci atum 2014.
Ak dalamani kon ci championnat Ligue 1 bi, Jàmbaar kon féete ci kaw gannaaw 15 journée yoo xamante ni jongante nañu ko. Bi pàcc bu njëkk bi jàllee kon ñu daal di taxaw xayma ko naka la tëddee ci wàllu technique, tactique li nga xamante ni nag moom moo di yëf yi. Ñi ci xarañ joxe nañ ci seen kàddu, observateurs yi rafetlu niveau bi fi mu toll. Cheikh Sadibou Diarra Fall.
Pàcc bu njëkk bu saison 2012 2013 bu Ligue 1 bi jeex na. Football nan 15 bés championnat, ñu jëlee fa jàngat yu bëri.
Li ñu gën rafetlu aussi mooy le fait que li nga xam ni calendrier bi, match yi ñu programmé woon, ñi ngi koy joué ci période bi ñu ko programmé woon. Am na leen loo xam ne dinañ ko rafetlu parce que boo xoolee arbitre yi def nañ seen liggéey, seen njuumte ci li nga xam ni doomu aadama bu nekk daf fay dal gën na néew. Moo tax boo xoolee stade yi, violence bi du doon am amatu fi. Par rapport ak même championnat daaw bi, niveau technique bi, niveau tactique bi gën na élevé wu tuuti parce que am na ay match yu neex yu ñu seetaan. Liggéey nañ bu baax aspect défensif bi ñuy wax parce que boo xoolee même suñu ñetti meilleurs buteurs yi, 6 buts la ñu am sur 15 matchs.
Bu ñu demee ba championnat bi nekk ci phase aller bi, nekk ci moitié bi, ci moitié parcours bi, ci lañ sentir que ñi nga xam ñoo nekkoon ci kanam léegi finalement ñoom ñu ci ginnaaw, ñi nekk ci ginnaaw la ñoo nekk ci kanam.
Gis nañ ay équipes yu confirmé, mooy Jàmbaar ak Jaraaf. Linguère laay jox équipe surprise, maanaam newul ci trois premiers yi, waaye fi mu nekk nii ci première partie classement bi, man jàpp moo ne équipe bi dina fa ne. Beneen équipe bi nga xam ne foogoon naa ne dinañ jouer raw gàddu gi te wax dëgg te newu fa, muy Ñaari Tali.
Ngor nekk ci ñetteeli place bi ak Port bi nekk ci juróomeeli place bi ñooy révélation ci xaaju championnat bi, waaye mbaa dinañ wéyal di fa nekk wala ay mbetteel lañu?
Ñoom man duma leen boole ci surprise ndax wax man yàgg naa leen seetaan, seetaan naa leen bi ñuy nekk D2, gisoon naa fu nuñ doon fubalee te jàppoon naa ne wax dëgg fa Yàlla ñii bu ñu yéegee, bu ñu continuer, bu dee amul changement ci équipe bi, même joueurs yi ñoo fa des, dinañ def lu baax Ligue 1. Jàpp naa ne wax dëgg fa Yàlla war nañoo mën a continuer ci lancé bi ñu nekk ba même bu ñu joué titre gi sax dinañ gaaw a maintenir te dinañ bokk ci première partie classement bi.
Ñeenti équipe ñoo nar a wàcc ren. Loolu nag dina indi pression ci ñaareelu pàcc bi nga xam ne taxaw ci wàllum koppar dina fa am solo.
Pression dafay nekk ci kaw épaule joueurs yi, dafay nekk ci kaw épaule entraîneurs yi. Léegi nag entraîneur bu nekk nag, foofu la ñuy xamee entraîneur bu nekk kan moo gën a ay sa morom, kan moo gën a xam système de jeu sa morom.
Li gën a départager équipe bi mooy au plan financier, parce que motivation joueurs yi, motivation entraîneurs yi dina nekk loo xam ni dina gën a pousser joueurs yi ñu gën a am xarañ pour mën a préparer phase retour bi comme ni mu waree.
Ngir dabu calendrier bi, juróomi jongante des nañu ko amal bala ñuy tàmbaliwaat Ligue 1 bi ci 12 ci weeru mai bi ñu jëm.
Ba tey ci wàllu football, waaye ca bitim réew, Europe, ak ñaareelu demi-finale aller bu Ligue des Champions ci àllarba ji, Borussia Dortmund dana ci laale ak Real de Madrid. Loolu bu 6 waxtu demee ba teg 45 simili lay doon. Démb nag ci beneen demi-finale bi, Barcelone moom dañu ko duma duma yu mitti mitti fële ca Allemagne. Borussia Bayern de Munich kon ñoom ñoo def lu ni mel, àndandooy Messi yooyu 4-0 kon la ñu leen daal di duma. Pàcc bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, yéen kaay yi la ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Parti démocratique sénégalais di parti Abdoulaye Wade bi deewagul. Observateur nañu firnde langi ñooñu PDS yi dox nañu démb, PDS ma ngay dox doxu ñaxtu bu ñu doon amal ngir di jébaane Macky Sall ak nguuram ak ni mu koy doxale ak it di bëgg ñu bàyyi Karim Wade. Yéene kaay bi nañu waa Parti démocratique sénégalais nee nañu ci seen mobilisation boobee dajale nañu lu mu gàtt gàtt 200 000 doomi aadama jàpp 300 000 doomi aadama. Wuuteeg loolu li waa police wax, ndax observateur nee nañu bilan bi police joxe ci askan wi teewoon ca marche ba ci manifester googee toll na ci 7000 doomi aadama, wuuteeg loolu ni ko waa Parti démocratique sénégalais waxee. Ba tey yéenekaay bi yemu ci, ndax mi ngi ñuy xamal ne Abdoulaye Wade ca Paris la France ga mu nekk, la mu sant gaayam yi moo di àllarba bu nekk daje leen ci Ndakaaru, wàcc leen ci mbedd yi manifester ngir fitnaal Macky Sall. Journal bi nañu ba marche ba jeexee nag, ba tey observateur mooy wax, moo di am na jàppante yooyu jot nañu ko faa nemmee ko. La yéenekaay moom la mu nemmee ko mooy l'observateur nemmee ko, moo di lan mobilisation gi waa Parti démocratique sénégalais doon wut réussir nañu ko. Populaire moom it xëy ko dëggal, waaye nañu ci Njaga Njaay la ñu ko jaare. Le journal bi bëgg wax foofee moo di nee nañu dañoo dem ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, gaare fay Njaga Njaay duy leen indi ci Ndakaaru ngir ñu bokk ci li nga xamante ne ji moo di mobilisation bi ak manifestation gi. Sud Quotidien nañu gars yi Parti démocratique sénégalais lii lañ doon amal, moo di lan mobiliser nañu boole ca kit di dénoncer Macky Sall ak ni muy doxalee réew bu Sénégal, Karim Wade mi ñu jàpp ak ñeneen ñi nga xamante ne ji dañu leen a tëj ci fi nga xam ne moo di kaso bi. Le Quotidien nañu yëf yemul foofee, ndax Abdoulaye Wade ca Paris la France dafa jël ab téléphone wax ak gaayam yi, nee na leen àllarba bu nekk wàcc leen ci mbeddi Ndakaaru yi amal fa seeni manifester ngir Macky Sall xam ne kon yéen a ngi ci kawam. Walfadjri nañu yemul foofee de, ndax it daf ne faaw ngeen wan Macky Sall ne ko li muy def du dëgg du yoon, fitnaal leen ko, bañ leen ba tëdd ca naajo, bu leen nangu Macky Sall ak ni muy doxalee. Grand Place moom xëy dikk ak ñun ci leneen, moo di Parti démocratique sénégalais bi mu yaakaar ne battre na record marché yi. Journal bi nañu ngir 40 minutes lu toll ci 700 milliards kon moom lañ ca dugal. Journal bi moo dikkee ak ñun ci noone. Ba tey Grand Place yamu ca, mi ngi ñuy xamal loo xam ne xew na démb ca manifester PDS gi. Lan la yéenekaay bi nañu mbër mii di Boy Naar dañu ko jàppoon yóbbu ko police. Populaire nañu waaye ginnaaw bi libéré nañu ko mu dem yoonam. Lan lañu ko doon jàppee? Yéenekaay bi nañu moo di nee nañu Boy Naar daf doon recruter ay nervi ngir dëkk jàppale gars yi PDS yi ci seen manifestation bi. Moom Boy Naar mbër mi weddi na ko ci xët mu njëkku laas, mi ngi fay xam le ne musta recruter benn nervi, ñu koy wax teguñu ko fenn lu dul bëgg a yàq ab daram. Seen tànk ak sama tànk ñu wutali wàllu tàggat yaram. Stade yéene kaay la ñuy doore. Démb Bayern de Munich la woon ak ñi nga xam ne ñoo di Barça. Tey ji journal bi nañu la ñuy xaar mooy diggante Real ak Dortmund. Loolee demi-finale aller la bu Ligue des Champions. Tous les sports nañu moytoo def na Barça def démb, ndax waa Barça démb gis nañu rouge, feu rouge ci boppam moom la ñu gis. Lionel Messi ak i gaayam démb waa Bayern sonal nañu leen. Waaye sport moom la muy ragal moo di la dal Barça démb dal ñi nga xamante ne ñoo di Real, muy lan li journal bi xëy tuddee syndrome 4 buts à 0. Nañu dem ci wàllu lamb ak sunu lamb, fekki fa kan doomi Double Less ji du Triple S de, kii mooy Sa Thiès. Sa Thiès mi war a bëre ak Malick Niang, ma nga fay dànkaaf ak di menacer Malick Niang ci xët mu njëkk journal bi. La mu xam ne moo di nee na dinaa ko daan ci lu matul 2 minutes. Sa Thiès yemul foofee de, xam le ne Malick Niang leer na ko ne man maa ko gën a fort, man maa ko gën a ay. Ba tey ci waxtaan wi nga xam ne moom Sa Thiès séq na ko ak waa sunu lamb, nee na leen lu mu yàgg-yàgg maak moom danañu daje. Tey it na leer Malick Niang ne ko ndox du bàyyi yoon. Sama yoon ca fi nga xamante ne ji moo di Grand Place, foofee laa jëm fekki fa kan Pape jox ko téléspectateurs yi. Kii mooy Khoudia Mbaye, kii mooy jëwrin gi ñu dénk urbanisme ak habitat. Fecc yu metti yamu feccoon njaxiraat, yéene kaay bi nañu lëm ko jural moo di njiitu réew mi Macky Sall tere na ko fecc. Khoudia Mbaye ko waxal boppam, ndax am na feneen fu mu demoon ñuy teg lu aju ci wàllu pose première pierre 505 000 logements.
Yéenekaay bi nañu ba ndaw rabbin ba jollee ñuy xaar xujje mu gësamu mu dukkat, la mu wax moo di munuma ko, ndax Macky Sall moo ma fekk conseil des ministres ne ma déggoon naa ne da nga doon yaaba, kon fii doo fi dukkat, du ma fi yaaba, du ma fi ndaw rabbin. Xujja Mbaye ko wax ci Grand Place. Ba suba ak jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy jaajëfal. Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, fi kon la ñuy yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm. Incha Allah 19h 20h rédaction bi dana dellu seeg yéen.